Te liggéey si sunum réew. Waaw, xale boobu nga xam ne mooy Ousmane Sonko nag, dinaa tudd turam. Waaw, Ousmane, yow da ngay xaritu xale yu bare nga, xale yu baree la bëgg, xale yu baree la yaakaar. Ah, boo bëggee bàyyi sa yoon di dem ci beneen yoon, di teesante ko, xuloo ko, xeex ak a werante, da ngay yàq sa yoon. Am nga sa yoon. Ablaye Wade moo mën a politique. Ablaye Wade bi mu fi nekkee ak Senghor, du tudd Abdou Diouf, du tudd Moustapha Ka, du tudd kenn, Senghor lay tudd. Senghor dem, Abdou Diouf ñëw, ci Abdou Diouf la ne ba Abdou Diouf daanu. Bu Djibo Ka waxee, du ko tontu. Bu Babacar Mbaye waxee, du ko tontu. Bu Mbaye Jacques waxee, du ko tontu. Du tontu kenn. Ki muy tontu daal Abdou Diouf la. Moom daal Abdou Diouf a ko intéressé, Abdou Diouf lay wax. Sonko melal noonu. Mënoo xuloog journaliste yi, weranteeg journal, weranteeg opposition bi, te xale nga. Obstacle yu bëri dalagul ci kaw politique. Obstacle yu bëri laala goo ko. Bari na ay obstacle yu des sa kanam yu bari. Ablaye Wade, obstacle bu ne dal na ko. Moom moomu nga xamante ni moom nga def papa jamono yii, ñu gis nga xaritoog moom, di ko seeti, di waxtaan ak moom. Dóor nañ ko, bëmëx nañ ko ci kaw min super police. Waaw, ñëw ba ci bunt bi war a yéeg, ñu bëmëx ko, mu daanu ci biir. Ablaye Wade, loolu dal na ko. Ablaye Wade, fekk nañ ko muy meeting, ñu yeew ko yóbbu. Fekk nañ ko mu jóge France, ñu yeew ko mu yóbbu. Lu ne daj na ko laataa muy nekk président. Yow, yooyu yëpp dalagu la. Bul werante keneen, bul xuloo keneen, bul am jotu keneen. Xale yi bëgg nañ la, wala boog li ëpp ci xale yi bëgg nañ la, wala lu bari ci xale yi bëgg nañ la. Yemal foofu. 5 at dafa metti. 5 at a la dese, moo dese opposition bi yépp 5 at. 5 at ñi nag, boo ci xefee, dina la dugal ci cercle boo xam, circuit boo xamante ni doo ko mën a tee lijjanti ba keroog sa crédibilité mooy yàqu. Ndaxte Moussa Ndiaye mu jóg nga tontu ko, munta ne. Mënoo xuloog ñëpp, xuloog pouvoir, xuloog opposition, mënoo ko. Boo ko fi defee it, dan lay teg na le lu leer lan lay wax, dan naan: "Ah, kii daal moom wax rek la fi nekkee." Noonu lan la koy waxe. Bon, bu yeboo nga yem fi nga war a yem. Xale nga, yow, boogun la police miti nga goo ñu tere la ko, wàcc goo aéroport ñu jàppale yóbbu la sa kër. Ablaye Wade, yooyu yëpp dal na ko, yooyu yëpp dal na ko. Rey na nu nit ni mooma, nit dee na ñu jéeñ ko ko. Lu ne am na fi, lu ne daj na ko. Waaye yooyu yëpp, ku musaan wax ci parti beneen bi, Jacques Baudin bu waxee du ko tontu, bu keneen waxee du ko tontu. Ki muy wax mooy bu Abdou Diouf waxee. Bu Abdou Diouf jógee ay France, bu ñëwee, bu taxawee aéroport wax ba pare, bu subaa mu def conférence de presse, weddi la mu defoon yëpp, la mu waxoon yëpp, ni maa mën lii, maa mën lii. Waaw, noonu moo doon politique. Noonu la def ba nekk ci bopp réew mi. Yow nag gone nga, nga bëgg nekk fii, bu journaliste bi waxee nga tontu ko, bu ministre bi waxee nga tontu ko, ku wax nga tontu ko, fii ak 5 at da ngay mujj sàppi. Ki koy wax nag xam na politique, ki la koy waxal yàgg na fi te xam na affaire yi naka la demee, macha Allah. Kon na nga góorgóorlu te bañ fee nekk di tontonte, bañ fee nekk di xuloo. Ku ne nga xuloo moom. Teyit am na loo xam ne yéen a ngi ci xas pouvoir bi, sa gars yi ñu ngi koy def. Ñaari baat ku ko wax, ñu dem ci réseaux sociaux yi saaga la. Yéen it yéen a ngi saagawaate ni gars yi di saagawaate ngeen di saagawaate, ni gars yi di weddewaate ngeen di weddewaate. Loolu nag day am changement. Yéen a ni gouverner autrement. Ah, kon nag bu dee ne dañuy gouverner autrement, yéen it opposé autrement. Waaw, ku bëgg a gouverner autrement, da ngay opposé wu autrement. Ñu ngi lay ñaanal, yal na la Yàlla defal jàmm. Waaye gone daal day xam ne xale la. Yow benn yoon nga fi def ko boom ci ay élection, jël troisième, loolu jafe na, bariwut. Ñi nga fi làngal ñëpp, lu ne daj nañ ko. Kii nekk ci bopp réew mi, lu ne daj na ko. Ñëw na palais, ñu ne ko doo fi dugg, wala balaa ngaa dugg ñu visiter la, te boobu il était le président de l'Assemblée nationale. Ñëw na Assemblée nationale, ñu xatal xatal ko fa, dàq ko, génne ko fa. Te booba bi ñuy def élection, moo nekkoon directeur de campagne président de la République. Xatal nan ko, xeeb nan ko, lu ne def nan ko, tuumaal nan ko, jël ko fanaanal ko ci police bi. Loolu yëpp dalagu la. Yow, li dal gaa yëpp, dara dalagu la ci, dara dara dalagu la ci. Lu ne daj na ko, mu bàyyi fii lépp. Maire ban ko joxoon mu gedd lépp, mu gedd ni maay wutali sama bopp, dem wutali boppam ba Yàlla may ko. Kon nag yow it, bu la kenn dugal ci benn problème, ñoo ko tey, dañ lay piège rek. Léegi dañ lay piège, dugal la ci werante goo xam ne yow mënoo ci dara dara. Ñoo la man fuuf, buñ la sotoo xajunu ci yow. Bul ko la ni nag danga yaa leen man ak réew mi nag moom, maa ngi lay yëgal leen nu leen neex mel, bu foofu laa mën a yem. Lu leen neex mel, bul yaakaar ne yaa leen ak yaa leen moom, yaa leen déedéet. Ja toppal sa ligne li la taxoon a jóg, nekk ci. Du ma weranteeg journaliste, Du ma weranteeg kenn. Ki may wer ki ma intéressé daal mooy pouvoir bi, moom la laa soxla, naa yem ci pouvoir bi. Boo dee boo bëggee bu subaa altine nga nekk ca pouvoir ba, bu talaata nga nekk fa ak opposition, loolu wóorut. Loolu wóorut, day yàq sa crédibilité. Loolu dan naan kon yow foo féete nag, ne nga àndoog pouvoir, àndoog opposant, lenn ngay mën a doon, da ngay doon opposant rek wala nga doon ci bokk ci pouvoir bi. Ah, waaye ku nekk nga tuumaal ko naan woy woy dafa complot nguur geeg dafa def ni, loolu yëpp wóorul. Ñu ngi lay ñaanal, ñu ngi lay ñaanal bu baax. Waaw, nga def ni ki ni miig. Yow Sonko nag moom, yow téyel sa place, fas sa kanam, bul xuloo, bul xeex. Waaw, te it bul de wane ni yow it Casamance kese, déedéet, boobu tamit baaxut, bu ci dugg. Ay diw daa bañ Casamance ak yooyu wóorut, yooyu da day tax ñu am fun la classé. Waaw, am nga fi ñaari faute yoo xam ne bu ko defati. Benn bi mooy ñi fi jiite woon réew mi dañ leen war a fusiller. Bii it mooy danoo war a dem Casamance, xaw ma ko diw daa bañ Casamance, kenn bañu fi Casamance. Waxi bañ Casamance moom mooy indi góom bu rëy bi foog moom discours xale la, bu ko defati mukk ci àddina. Kenn bañu fi Casamance, Casamance ak Diourbel ak Ndar, ñun Casamance lañ bëgg. Sénégal koo bëgg Casamance, Casamance lañ bëgg, moo nekk suñu xol, ñëpp xam nañ ko. Ah, lu nu am Casamance ci jiitu. Buñ dee football daanaka doomi Casamance yee nuy gañeel. Nga bëgg fi indi ay affaire diw dafa bañ Casamance, loolu du discours xale la. Ah, loolu discours xale la, bu mu doon bu mu amati. Xale yi bëgg nañ la, réew mi bàyyi nañ la xel. Ñëw nga élection nga am ci dëkk yoo xam ne xalaatuñ woon nga am fa dara. Diaspora bi ñëpp bëgg la. Fii ci réew mi am nga am région yoo xam ne boo fa demee ñu ne yaa ko gagné. Ah, loolu fu mu am? Kii jël pour deuxième, yéen a àndoon ca guddi élection ga. Ah, yéen a àndoon toog bokk taabal ji waxtaan. Tey ji buñ la nee moo jiite opposition, mérité na ko. Ah, kaa ñu dikkat nan waxtaan rek, mérité na ko de. Li ko dal yëpp bu la daloon, parce que dañuy natt bu la li ko dal yëpp bu la daloon heure bi, est-ce que yow di nga ko mën a résister?